Salaam salaam. Ma ne ko jërëjëfe Baye Sonko, jërëjëfe mu sell mi, yaa ñu siggil, yaa ñu sagal. Li ñu toppee rëccuñu ko de, rëccuñu ko benn yoon. Yaa gën, yaa ëpp doole, yaa mayër. Baye Sonko, guddal fan lool, loo gudd fan doyut. Ba jàng jotee dangaa jàng, ba am fulla jotee dangaa am fulla ba mu mat sëkk. Bëgg sa réew ba mu jotee dangaa bëgg sa réew ba mu mat sëkk. Won nga États-Unis nag, yow kenn du la jiitu, bàkk nga kenn du jiitu sa mbar. Am nga fulla, am nga fayda, li nga bëgg rek ngay doxal. Ñoo ca ginnaaw de papa, ñoo la bëgg nag, ñoo la bëgg, rëccuwuñ liñ la bëggee. Papa Seydina Ousmane Sonko mu sell mi pro naan la mu jaddit a dundal. Kenn du yow ci mim réew, kenn du yow ci Afrique, yaa gën, yaa ëpp doole. Salaam salaam. Yow Bah Diakhaté, yow Baye Sonko am lu mu publier ci tontu États-Unis. Yow Bah Diakhaté, yow nga ne yaay génn di wax. Yow Bah Diakhaté, est-ce que bëgg Sénégal? Yow Bah Diakhaté, bëgg nga Sénégal? Yow bëggoo Sénégal de. Yow boo bëggoon Sénégal, Baye Ousmane Sonko mu sell mi tontu Donald Trump, xaw ma nu ko ci dum tudd, ah tontu ko. Yow ngay raam loolu danga ci sànni say grain sel, sa gémmiñ gu ndaw boo nga mel ne picc ramatu. Yow Bah Diakhaté, lan mooy sa problème yow ak sénégalais yi? Du mën a sax pro. Lan mooy sa problème yow Bah Diakhaté ak sénégalais yi? Ndax lii histoire Sénégal la, danga cee war a participer, waaye gannaaw dangay jéem a xarab. Bah Diakhaté, rek leel sa gémmiñ gu ndaw ga mel ni picc picc ramatu, rek leel baax na.
Gars yi, bal ba tàqatiwaat na. Mu sell mi waxati na de, fëgg na waa Amérique, mayu leen dara, da leen fëgg, da leen fëgg kay. Mu sell mi dafa tappe ci kaw taabal bi. Waa Amérique dégg nañ ko bu baax. Xam ngeen, comme ni ngeen ko xamee, waa Amérique dañoo bañal suñu ay basketteurs seen ay visa. Mais Amérique mooy lan? Ah, yéen waa Amérique toog leen, waa Amérique toog leen. Mais mu sell mi wax na. En tout cas yéen américains yi, bu fekkente ne xamoo leen kuy Sonko ba léegi, laajte leen ko. Bu dee déggoo leen ko tamit, wër leen àddunaay wërngal képp, ngeen laajte kan mooy Sonko, kan mooy mu sell mi. Waly Diouf Bodiang daal feelu na ko ca yegg gu nay Sonko yi, nee na ko xee respect kenn du ko clémande, dañ koy arraché laa la wax, danga koy fokkati. Guney Sonko yi seen yaram daa tàng nag. En tout cas waa Amérique dégg nañ bu baax a baax a baax li pro wax. Te pro nag tagg na waa Chine, daagul fiñ la nobee, lalal na leen tapis rouge de, lalal na waa Chine tapis rouge. Waaw waaw, te muy dëgg, nit da ngay daagu fiñ la nobee. Waaw waaw, wasalaam. Gars yi, information: Guy Marius Sagna moo ngi vilipender pouvoir bi. Guy Marius Sagna mooy sexal opposition bi yàpp, ndax opposition amul, moom moo leen di sexal de, ndax Guy Marius Sagna moom mooy génn di vilipender parti bi ak pouvoir bi. Waaw, ndax dara bu amee ci biir groupe, dang leen ko war a waxtaanee ci biir, waroo génn di sexal sa ay noon yàpp. Waa ndax opposition amu fi. Guy Marius Sagna li mu def, man ànduma ci. Dara bu xewee, am nga accès ci El Malick, am nga accès ci président bi, am nga accès ci premier ministre Ousmane Sonko, bind leen ñoom en privé, ngeen waxtaanee ko ci biir. Solidarité du groupe dafa war a am. Guy Marius Sagna, malgré xeexkat nga, jàppoon nga ci combat bi, mais nag Guy Marius Sagna waroo génn di vilipender pouvoir bi, ndax lii dafa mel ni da nga am sa agenda bopp, comme ni ko Ismaïla Diallo waxee. Waaw, comme da nga am sa agenda bopp. Gis nga, ay nit bu ñuy ànd dañuy jàppalante, ay nit suñuy ànd dañuy jàppalante. Gars yi, Guy Marius Sagna lii muy def moom pour daaneel pouvoir bi la. Wasalaam.
Ginnaaw bi nga xam ne nag le premier ministre ñaawlu na doxalinu yenn DG wala yenn ministres yi, remaniement nag fi mu nekk nii mënut ñàkk, faaw mu am. Comme nag réforme faaw mu am, comme nag ay remaniement ak ay soppite faaw mu am, man moom am naa ñaar ñoo xamante ni ñaar ñoo xam ne bëgg naa ci nu mu gën a gaawee ñu jëlee leen fa ñu nekk. Xaw ma nag yéen ñi may seetaan kan ngeen gis ni moom tamit fa mu nekk war na faa jóge. Man moom le ministre de la santé benn mooy na fa jóge, parce que man gisuma benn réforme bu mu apporté ci santé, gisuma benn avancée boo xamante ni indi na ko ci santé. Moom sax moom ñu bëri ci sénégalais yi sax dañ koo sax faf xamul nag, xamuñu ko.
Beneen bi ci des nag mooy ci direction yi, damay dem fi nga xamante ni moom moo di DER, Délégation générale de l'entrepreneuriat rapide, di Mama Aïda Mbodj. Boobu ba léegi nag yaa ngi topp ci projet bi, di ci langaamu, di ci sonn guddi ak bëccëg, waaye wax dëgg Yàlla, yow sa système dafa caduc. Système politique bi nga yor jamonoy Abdou Diouf ba léegi foofu dafa caduc, loolu dafa périmé. Maman, dañ lay ñaan rek nga libéré suñu DER, dem ak sa retraite, noppalu si jàmm ak salaam, te bàyyi jeunes yi ñëw occuper place boobu noonu, les jeunes patriotes ñu ñëw occuper li nga xamante ni moo di DER ngir doxal, ngir ndaw ñi mën a def li nga xamante ni mooy ñu entreprendre. Ndax alal ji nga xamante ni war nañ ko mën a financer ndaw ñooñu, ñu financer leen ko, moo gën ñu nekk fi di ko leblee ay xaru Tabaski, te yenn ci xar yi nee nañ dafa dee. Te loolu mënul ñàkk, faaw moo am audit, ndax jub jubal jubbanti bi, wax dëgg Yàlla, il faut ñoo xamante ni ci teel, ci ba muy teel, bala moo gën a naaj wala bala moo gën a xat, nañu leen teel a faxas, ñu abal ñu, ñu jël poste yooyu dénk ko ñeneen ñoo xamante ni ñoo ko gën a mérito, ñeneen ñoo xamante ni xëy na ñoo gën a accessible, ñeneen ñoo xamante ni ñoo ëpp xam-xam, ñoo gën a disponible ngir def liggéey.
Waaw, salaam gars yi, patriote, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di leen siyaar, di leen jox respect, di kontaan ci Maam Ousmane mu sell mi. Nii dong la, ñun duñ daw de, barke Maam Cheikh. Fulla ak fayda ak fit ak jom si yow la yem, Maam Ousmane. Sëñ bi, ñun duñ ànd ak ku ragal. Yow Trump, yow xoolal, gis nga lu ngay woote, fekkee ne fit bu ngay wax te mu ngi si yow wala njàmbaarate gi, ah, wan na ko ñun Sénégal yi lijjantiwul la ak sa kanam gu ndaw gi. Yow, képp ku la gis xam ne tàppen nga, faalewul la. Yow Américain bi dëgg olof, yow laay waxal, tekkil ma Américain yi lii ci olof. Lijjantiwul leen, faalewul leen te duñ leen may dara.
Sama gars yi, Ousmane Sonko dafa waxoon les patriotes de l'ombre, les hommes de l'ombre. Gars yi naan ñan la, ñan ñooy financer projet bi, ñan ñooy xeexal Ousmane Sonko? Et ñun ñii la, ñun ñoo nekkoon ci bërëbu liggéeykaay bu Ousmane Sonko ne damaa soxla temps, ñu génne 1000 francs, 2000, génne teg ci taabal bi. Ñun ñii la, ñun ñii ñoo nekkoon ci bërëbu liggéeykaay, ci ruqo ruqaat di sensibiliser maire yi. Ñun ñii la bi muy gën a métti. Na ngeen xam loolu. Lii nag dama koy wax pour tontu ñi nga xamante ne dañ naan dem leen liggéey ji. Suñu liggéey la ñu yor. Man ak yéen bokkuñu sax. Ñi ma xam dëgg xam nañ man ak yéen bokkuñu. Depuis ma nekk xale ba léegi, jàng ak liggéey laa boole. Jàng, liggéey. Liggéey bokk na sax li tax li tardé sama jàng, mais boole naa ko liggéey ak jàng, di liggéey ci fanaan ci boulangerie, di xëy di liggéey ji, di xëy di jàng ji ba am sama bac, ñëw Dakar continuer loolu. Na ngeen xam loolu, gars yi. Xam nga Ousmane Sonko fu mu wutee gars yi mooy da ngeen jàpp ne yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko, intérêt moo tax ñu topp ko. Ndax ngeen seen bopp. Ñun suñu liggéey lañ yor. Man bi ñu may jàpp, salaire 250 000 lañ ma jàppale, ma ñàkk loolu. Ñu yóbbu ñu Rëbës, ñañ fa jàppoon ñëpp, ñii di ay saalum saalum, ñii di ay lii, ay liggéeykat lañu, ñi nekk ci cag-cag bi, ñi nekkoon ci tali yi di jaay, ñi yor seen i boutique, ñu jàpp leen. Ngeen xam loolu, gars yi, noppalu ko leen. Projet bi ñu dugg laa wax, ñu liggéey, ñu ñàkk a liggéey, ñu dee, ñu ñàkk a liggéey. Man ñaan naa Yàlla su ma dee sax ñu ma fiy bàyyi ñu continuer défendre Ousmane Sonko. Man bokkuma ñi nga xamante dañ naan ay projet la ñuy défendre bàyyi Ousmane Sonko. Déedéet, bokkuma ci ñooñu. Man ne leen leer, man Ousmane Sonko dong laay défendre, ndax fa mu nekkoon ba projet bi agsi fii, ku fa nekkoon projet bi du yegg si fii. Tey africain yëpp Ousmane Sonko la ñuy ndamoo tey. Kon na ngeen xam loolu. Ñu tax ñu topp Ousmane Sonko, ñun xam nañ ko. Man Ousmane Sonko kott laay défendre laa wax, gars yi. Na ngeen xam loolu, ndax moom moo tax projet bi egsi fi mu egsi nii. Mais dañ leen bëgg a xamal ne leen ñun ñu liggéey, ñu ñàkk a liggéey, ñu feebar, ñu ñàkk a feebar, ñuy dee, ñuy dund, Sonko kese la ñuy défendre. Da ngeen xam loolu. Suñu ay liggéey la ñuy yor nag, xaaruñ ci kenn lenn. Ñun bokkuñu ak ñi nga xam ne dañuy taxawaal ci mbedd mi ba sonn, bëgg a dugg ci politique pour am dara. Ñun nekkuñ ci ñooñu. Yéen a ngi dégg de, xam leen loolu nag, def ko seen tet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di wax ni ka daan wax waxati na. Suñu waaje ñu xamoon démb ak bërki démb, muy président Ousmane Sonko, te réew mi jaral ko lu ne ba Sénégal yépp ñépp xam ne kii dafa bëgg réewam. Ki nga xamante ne kii dafa xeex, réew mi jaral ko mu sacrifier njabootam. Ñu ne déeti waay déet, mu sacrifier alalam. Ñu ne déeti waay déet, mu sacrifier, naroon a sacrifier viam, bakkanam, Naroon cee des, mu ne bu ci bakkanam des desee sax te réew mi baax, jaral na ko ko. Dëddu lépp ngir Sénégal. Sénégal tamit, sénégalais yeeg sénégalaises yi, ñoom ñëpp taxaw, ñi ci ëpp boog majorité bi takku taxaw ne kii duñu gën a gore. Ñu empêché candidature am, mu ne Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Sénégalais yépp ne gongo, daal di jàppale président Jomaay, mu falu. Législative yi ñëw, mu génn, sénégalais yi dàbbalaat ne ko yow lañu gëm, yow lañu wóolu, ndax li nga ñu won doy nañu. Sa dëggu ak sa sincérité ak sa gëm Yàlla ak sa doylu moo tax Sonko foo ñu woo ñu wuyu la. Léegi nag lenn dafa am, gis nga DG yi ak ministre yi, yéen da ngeen foog ne mu li ngeen di def moom yëgu ko, yëg na ko, ndax li tax mu ne leen liggéeyu leen, yëg na ko, xam na ko. Ku ci nekk yaa ngi wut sa tiktoker wala sa tiktokeuse bu lay défendre ci biir internet bi, muy ci YouTube bi di ci TikTok bi. Léegi dem nañ sax ba léegi ñi nga xam ne patriotes yi dañuy dem bay siisante, ñi naan kii patriote la, kii du patriote, kii xeex naag kii xeexul, ndax lépp rek clan sur clan, clan sur clan. Te fii amul kenn ku xeexul, fii ci réew mii amul kenn ku xeexul. Jeunesse bi wàcc ci terrain bi, ku leen xool xam ne ñooñu ñëpp duñu ay partisans Pastef. Ñi doon xeex, ñi ci ëpp duñu woon ay partisans Pastef. Dañ doon xeex ngir seen réew, dañ doon xeex ngir dëgg. Muy mag di ndaw di góor di jigéen, ñépp nag jóg jàpp ci, ku ci nekk ak nang ca jàppe. Kon boog fii ku fi toog falu, na nga ne Yàlla ak barke Ousmane Sonko, jàppale leen kii, ndax yii ndax dafa am lu mu tënkook sénégalais yi, am lu mu diggeek sénégalais yi. Ngalawaay bu leen ko tayle, bu leen tayle gor si. Président Ousmane Sonko géej la, géej la, ku ne mën ngaa ñëw tànq ca la nga soxla te du yëngu. Moom siisul kenn, beddiwul kenn. Ngalawaay patriote yi, gëm leen projet bi, gëm leen parti bi, te xam ne moosin fii ñun ñoo bokk lépp. Fii kenn mënu fee siis kenn, kenn mënu fee yaatal kenn.